Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo.
Mu wasaareel ñu nuyoo bi ci mboole ñi nga xam ne ay notable lañ ci dëkk bi. Di nuyu bu baax ak a beral ay nuyoo kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo woote lii, mooy Cheikh Soudou ak Baye Gora, di sunu ay wëllëre yoo xam ne ñoo bokk benn pas-pas, bokk benn tool, bokk benn géej bi ñu Yàlla nandalee te boole ñu. Di ziare sang yi nga xam ne ñoo fi nekk tey, jël nuyoo yëpp teg ko ci sunu loxo maam muy Cheikhuna Cheikh Al Hassan Diouf, di dagaan ci Yàlla mu yokk ay leeram ci góor Yàlla yëpp ci daraja la ilaha illallah. Di bëggee bu baax ñii nga xam ne ñoom ñooy waa Ndiamé TV ci liggéey bu taaru bi nga xam ne moom la ñuy def. Di wax alhamdulillahi waaxidi samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Mbokki Laañaar, ñu ngi leen di ziar. Ñu ngi leen di màggal, ñu ngi leen di tatagal, te di leen woo ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woowee woon borom téere yi ak borom ngëm-ngëm yi, muy baatu laa ilaha illallah, di dàq lépp, saxal jëmmi Yàlla. Su ko defee xol yi jubloo te juboo ngir lan? Njub day ñëw ci ñoom, jubbantiku ñëw ci ñoom, juboo ak jubloo nekk ci ñoom. Ndax dafa am foo xam ne dañ faa fekk jamono, ñu gis ndaw yu bari nekk ci réeraange, te réeraange saa buñ ko dégloo rek kilifa ga moom mooy seytaane, mooy iblis. Yàlla defal ñu tawféex, ñu jóge ci yoon woowu nga xam ne ñun ñëpp nekkoon nañ ca ba mu fàttaloo ñu sunu borom, ñu taseel góor gu baax muy Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu, mu tàllal ñu leer bi ba ñu tegu nag léegi ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu siraatal mustaqim. Te yoon woowu leen mboolee koo xam ne aju na ci tarixa, ndax al ulama warasatul anbiya, borom xam-xam yi woote turux yi, ñooñu ñooy ndoog yonantu bi ak saxaaba yi. Kon ñooñu yoon boobu noonu dañ leen ci teg ba noppi ñu duñ ciy teg jàmm, ndax yoon wi nga xamut, xamoo àgguwaay bi, xamoo nu yoon bi mel, xamoo fu dëkk ba nekk, munoo faa tegtal nit, munoo nekk guide. Moo tax ñu ne nit su ñëwee ci àdduna dafay réeree yoon wa mu jóge woon muy yoonu Yàlla ba. Bu ko defee il faut mu am nag un guide spirituel, ndax ci Yàlla du jëmm ji moo fay dem, waaye ruux bi moo fay dem. Léegi nag moo waral képp ka nga xam ne dafa jël jëmmam ji sutale ko ruuxam bi, ci réer lay nekk, ci lëndëmu Yàlla. Kon faw mu gisaat koo xamante ne daf koy niital lay moom ci biir jëmm ji, bu ko defee mu mën a doxaat ci yoonu Yàlla. Loolu nag moo waraloon nit ki jàng Baqara ba Naas, mën koo firi firim biti, Am xam-xamu takalum bi ba ñu fal ko imam, mu xam xaqi sharia, jàng luqa, jàng mantiix, jàng bayaan, jàng yooyu yëpp, waaye wëlbatiku na ko fa ñukk nag dem uti ji sëriñ. Kon war nañu xool lan la ñuy uti ci sëriñ, ak sëriñ boobu ñuy uti fan la àgg fu imam bi ñuy jiite ci koñ bi àggut, lan lay mën a yóbbu, fan la mën a yóbbu jaam fu imam bi ñuy jiite ci koñ bi àggut mën a téye bu jaam. Loolu faw nit ñi di ci bàyyi xel. Moo tax saa bu jamono tollee fii damay wax ni nit ñi su fekkee ne wax nañ ne ñu ngi sukkandiku ci alquran, ndax loolu la Yàlla waxoon yonent bi, saa boo leen di waxtaan tey ñaar, mu ne bu boo leen bañee werante am wala bu ca werante amee, mu ne tënku leen ci alquran. Ndax lan? Amul dara lu génn alquran. Waa ndéem dara génnut alquran, jaam war na toog ci biir boppam laaj maa huwa alquran, lan mooy quran, lan mooy quran? Ndax baatu quran suñ ko doon tekki, tekkin bu gën a jege doomu aadama mooy lecture, la lecture mooy sa gis-gis. Moo tax mu ne la dafa am gis-gisu alxakim, am gis-gisu almajid, am gis-gisu alkarim, am gis-gisu alaziz. Ndax mboolee yi mooy tudd yëpp ay Qur'an la. Léegi nag boo yemee yow ci alkitaabu bi nga xam ne c'est un livre kese, livre boobu moo la wax ne la yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wattaqu alwasila fa jaahiduhu fi sabilillah. Livre bi nga tiim moom moo la wax ne la uti jil. Kon ndax livre boobu bu mënoon loolu ci yow dana la tegtal. Faw jaam bàyyi xel. Livre boobu it moom moo la wax ne la alif laam miim zalika, mu joxeñ la beneen téere alkitaabu, mu ne laa rayba fiihi. Kitaab boobu mu la tegtal, téere boobu mu la tegtal, mu ne laa rayba fiihi hudan lil muttaqin. Déet nga dem di ko laal ndare, mu ne dangaa set, dangaa laab. Léegi nag kitaab boobu nga xamante ne laata nga koy laal faw nga set, nga xam ne luy jóge ci Yàlla la wàcc ci Jibril soog a agsi ci Muhammad. Xam-xam boobu moom la ñu Yàlla wax nañu yaa ayyuha allazina amanu, ndax ngëm moo jiitu, ngëm moo jiitu. Moo tax ñu ne la diine may nañ la nga gëm ci kumpa, Yàlla may na la nga gëm ci kumpa, waaye nag daf laa mayul nga jaamu ci kumpa. May na la nga gëm ci kumpa, waaye diine mayu la nga jaamu ci kumpa. Moo tax mu ne la ittaqullaha wabtaqu alwasila. Wasila boobu moo lay deñal kumpa gi, moo lay deñloo ci kumpa gi nga nekk. Naka la lay deñloo ci kumpa bi? Mooy dafa am ay organes yu nekk ci yow yoo xam ne dafa am kiiraay yu ciy tegu, te Yàlla wax ci ay aaya, muy dégg, muy gis, muy dund, muy kàddu, muy jàpp, muy dox. Benn bu si Nekk Yàlla wàcce na ci suraat ci biir Alquran. Yàlla dem na ci Alquran mu ne dox leen faxfiru ilallah. Ndax ay bët ñooy dox, ndax nopp mooy dox, lan mooy dox? Tànk la waxal. Xad jaakum, dinaa dikkal basaayirun gis. Kan la waxal? Kan? Kan la waxal? Dégg nga ko? Mbooleem cër ci misaal, sunu boroom tegtal na ko ne dara taxul ñu sàkk ko lu dut moom Yàlla. Sëriñ boobu nag tey ci jamono moom la ñu wax ne boo koy uti ji al ulama u boroom xam-xam boobu warasatu mooy ndono al anbiya u ñi Yàlla yónni woon. Parce que foofu mbir mi leer ci xelu jaam yi. Ndono Macky Sall ci jamono tey mooy Diomaye. Waaye président, li ñuy wax baatu président mooy lan? Diomaye moom moo doon Macky Sall. Ci lan la ko doon? Mooy ci chaise bi, ci maqaama bi. Maqaama boobu nag moom la sëriñ si donnee yonent yi. Foofu ñu wax ko léegi, yonent yi lan la ñu seqoon ak seeni saxaaba ak seeni ay apôtre? Lii la doomu aadama war a laaj boppam ginnaaw bi mu tuubee dugg ci diine. Lu mat a xam la, ndaxte xataa yonent Yàlla Isa alayhi salaam dafa toog ba bés mu ne: "Ô vous les gens d'Israël, je vous appelle. Mon père vous appelle. Nous vous appelons à la Saint-Esprit." Woo naa leen, Yàlla woo na leen, ànd nañ woo leen ci xel mu sell mi. Sachez que heureux ceux qui ont le cœur pur. Mu ne xam leen ne ñi seen xol bi set. Mu ne entreront au paradis, ñoom ñooy ñiy dugg àjjana. Ndax wuute na ak bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon li mu woote? Xoolal, yonent Yàlla Isaa dafa ne: "Allons louer au Seigneur, car c'est ainsi que la lumière est pour soi." Nañ leen wuy ji Yàlla mu sell mi, parce que foofu la leer gi di ballee ci kenn ku si nekk. Ñu dem biir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donn ko. Gis nga woote bi mu woote woon de, woo naa leen, Yàlla woo na leen, ànd nañ woo leen. Foofu daf leen bëgg a indi ci ay étape. Dafa am étape boo xam ne dalla anillahu ala Muhammadin wa xaadili Muhammadin fi sama. Muhammad lañ la roy loo, parce que Muhammad ngay gis. Waaye dafa am koo xam ne Muhammad bu fa demee ba yem, daf la fay bàyyi. Dalla anillahu ala Allahi illa billah. Yàlla mooy tàmbali tegtal Yàlla, Yàlla di Yàlla. Waaye am na foo demee foo xamante ne nag min ka ilayka la, amatul ñaar. Li Sëñ Tuubaa wax, mag yonent bi war nañ ci alburaax, te alburaax benn jëmm moo ci war. Mu ne mag Muhammad war nañ ci alburaax, te alburaax wax nañ ne benn jëmm moo ciy war. Mu ne man ak yonent bi ñoo war ci alburaax. Daf la bëgg a tegtal ne la lenn li la, amatul ñaar.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ne yaa ahlul kitaab, yéen borom téere yi, taalaw woo naa leen ilaa kalimatu laa ilaha illallah sawaun baynana wa baynakum. Foofu nag la mbir mi ne sawaun baynana wa baynakum boobu moom moo tegtal que ainsi que la lumière est pour soi. Soi mooy kenn ku si nekk leer gi ball ci yow, yow lay ci yow lay wàcc. Leer gi wàcc ci man ni ma ko liggéey noonu lay wàccee ci man, yow noonu. Day mel ni rek ñun mën nañ ñoo sexal, waaye sàq bi kenn duñu ko defal ak wanaas. Kon sama regg sama regga, sa regg sa regga, foofu la ñu wax ta'allaw ila kalimatu laa ilaha illallah sawaa'un baynana wa baynakum, ñoo ci bokk yem. Gis nga foofu ay sew-sew ñoo fa nekk. Foofu la ibaadu yi, jamaatu ibaadu rahman toog juum ci biir alquran bay bëgg a weddi sunu mag yi, bëgg a weddi loo ñu sunu mag yi. Te sunu mag yi liñ indi lu riche la, lu palpable la, lu sacré la, dara gënu koy doon dëgg. Ñu ne jébbalu dafa xaraam. Mu ne leen jébbalu ban? Ñu ne jébbalu ci doomu aadama daa xaraam. Ma ne ànd naa ci ak yéen, waaye jébbalu ba ko Yàlla di wax, waxu ko ci jébbalu ci doomu aadama. Wëlbatiku ne leen waaye yéen dama leen di gis ngeen di jébbalu ci li gën a suufe doomu aadama, te doomu aadamaa koy def. Ma ne ko luy jébbalu? Mu ne mooy sukk ci ronuk nit. Ma ne ko sukk ci ronuk ndab nag bu am ñam bu gën a kawe. Kon ndekete nit a ngi sukkal doomu aadama, fekk ne doomu aadama boobu muy sukkal moo gën fuuf yow ndax mi ngay sukkal midi, di ko sukkal guddi, di ko sukkal bëccëg. Waaye bool bu am ak bu amul, damay faral di wax ne saa buñ ko tegee, bu heure wañ jotee, bés bu ñu wootee, képp koo xamante ne nii xiif moo la tax a ñëw ci bool bi, wallahi lazi la ilaha illallah, bu ñu ubbee bi amut doo fa toog, doo fa sukk. Te ba ngay sukk mooy ba mën a fekk sa xiif. Doomu aadama nag la muy wuti ji si sëriñ mooy leeru Yàlla bi mu manqué te mu fekk ko ci sëriñ bi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu waxee dafa ne kaay leen, woo naa leen ci kennal sunu borom. Ndax lan boobu moom dem na ba àgg ci fa ay na ma tawallu fa samma wajhillah, dem na ba bëtam yi fu mu jàkkaarloo di xar kanamu sunu borom lay gis. Mu xam ne jaam yi kii laay dog na ci seen digganteeg seen borom, mu bëgg leen ko dindi, mu ne woo naa leen ci lu ñu bokk. Xam nga lan mooy tegtal na yonent bi li mu wax ne ñun ñoo ci bokk yem dëgg la. Nañ dem ci suratu Muhammad bi ko Yàlla di wax fahlam annahu laa ilaha illallah wastaxfir li zambi. Yonent bi daa laaj Yàlla, mu ne ko Yàlla ndax li nga wax nii ci man rek la yem? Mu ne ko Muhammad yi yemut ci yow, wastaxfir li zambika wa lil muminina wal muminat. Yemelewuñ ko ci yow de. Sa xeet bii képp ku gëm day góor, képp ku gëm day jigéen, da nga war a xam baatu laa ilaha illallah. Kon kooku yematul ci tudd ko, xam bi lañ ko laaj. Est-ce que xam ngeen ne xam boobu moom la gaa yu bëri def hors sujet ci diine? Ku xamul di nga seet lan lañ wax kuy dugg ci diine da ngay seet nu ñuy def ak wa ma shahidna illa bima alimna. Léegi ñoom bu ñu demee ci loolu, nañ dem ci njëlbeenu tàmbali xam-xam ci téere bi ñuy wax al Axdari. Dafa ne al muslim ni ki jullit laa yakzibu, jullit du fen. Seede lu la leer fen la wala du fen. Moo tax Yàlla ne bul seede ndare li ngay seede daf laa leer. Suñ ko indee ci àtte zahir, tribunal boo demee nee nañu soo ko waxee matoo seede, dégg naa suñ soo ko waxee matoo seede, yaakaar naa matoo seede, man maa gis maa fekkee. Kooku moom la ñuy wax ne yow mën nga seede. Ku dul kooku dañuy wax ne mënta seede.
Kon diine dafa am ay pàcc yu ci nekk yoo xam ne jaam dañ ko ciy jaarale balaa muy seede. Xam nga muy lan? Bi nga yëkkati ko di dox di uti ji sëriñ, ginnaaw bi la alquran waxee ne la uti ji wasila. Faw ñu waxtaan ak nit ñi ci lu baax ñu mun ko dégg. Jamono bi ngay dox, Yàlla moo ne sa jéego yooyu boo ci deewee ci wuti ji xam-xam, mu ne man Yàlla ma tàbbal la àjjana, parce que la ngay wuti la. Gis nga jéego yooyu noonu mooy tegtal weer yi ñu génn, premier dixième, premier dixième ko dox boobu lay tegtal. Moo tax mu ne dox boobu ndeysaan dafa doy waar. Yàlla ne boo ci faatoo ma tàbbal la àjjana, ndax ci li nga doon dox dañuy natt fi nga jóge ak fi nga yem. Fi nga jóge ak fi nga yem aajowul nga jóge laañaar bi di dem Dakar nga yem fii rek, déedéet, aajowul ci loolu de. Dañuy xool sa xol, sa xol la ñu wax, sa xol la ñuy xool ni mu ngëme, ni mu yëge, ni mu amee pas-pas ak itte ci li muy doxi. Buñ ko nattee mu méngoo ak xolu jullit bi uti ji li mu bëgg, mu ne ñu tàbbal la àjjana te laala goo sax mbir mi. Loolu du yërmande. Fukki fan yu njëkk yaa ngi ba ngay dox ak sa tànk yi ñaata baaraama ci def, yaa ko jéego. Lan ngay uti ji? Am na looy uti ji? Fukki fan ñu njëkk yi lu mu doon? Du yërmande. Bi ci des ah njéggal. Kon yow fii da nga dem ñu yërëm la, waaye jéggalaguñ la. Li ngay jëli ji mooy firnde suratu Muhammad: faxlam annahu laa ilaha illallah wastaxfir li zambika wa lil muminina wal muminat la lahum. Li ku ko xam ñu jéggal la lañu wax. Te boo demee ci sëriñ boobu, baatu laa ilaha illallah la lay jox, mooy tekkalaat waxu yonent bi ne taallaw ila kalimatu laa ilaha illallah sawaun baynana wa baynakum. Est-ce que wuute nañ? Wuute wuñu. Ba nga ñëwee noo koy jëlee? Ay loxo, saafonte, nasixante, layente biir. Foofu mooy premier njébbal bi am. Foofu nit ki duggagul ci islam, dafa ñëw ngir dugg ci islam, ñu war ko jaarale ci test. Dafay mel ni nga bëgg a doon un homme de tenue, dañ lay jaarale bango. Bango boobu dafay xool ndax yow apte nga dëggantaan. Ginnaaw bi ñu defee examen bi nga xam ne moo lay yóbbu ci ñi nga xam ne dañ leen di recruter pour ñu dem bango, am na examen booy jaar ba pare, ñu xool sa yaram, xool sa organisme, xool nangam, nga soog a ñëw nag ñu ne ñii ñoom ñooy waa contingent nangam, ñu yóbbu leen bango. Léegi taxut nga doon militaire ba léegi, taxul nga doon gendarme, taxul nga doon dara, waaye da nga nekk koo xamante ne dañ la war a tarbiya ci loolu ba noppi soog la yóbbu ci benn branche. Moo tax boo ñëwee ci sëñ bi, laa ilaha illallah la lay jox. Bu la jotee, bu la joxee laa ilaha illallah boobu nag, nga tàmbali koy sikkar, leeragu la, seedeegoo islam, waaye nangul nañ la nga gëm ko ci kumpa gi. Laa ilaha illallah boobu tawhiidu takallum lay def ci yow, ngir nga mën a dem bu ñuy def ci yow tawhiidu taaruf mu mën a toog ci yow. Foofu nag li Yàlla nam ma raxas dëgg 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 dëgg, dootul tànk bi, dootul loxo bi. Xam nga lan la? Dégg bi, kàddu gi, dund bi, gis gi ak xel bi. Ngir kan lay waajal? Ak xol bi. Kan lay waajal? Boppam.
Ndax moom Yàlla xajut fenn fu dul ci xolu jaam bu set. Kon bu ñuy wër néegu Yàlla mooy xolu jaam bi set. Feneen fu jaam wër Yàlla, Yàlla njiw la, du asamaan, du suuf, du feneen, waaye ci xolu jaam bu set fa la Yàlla nekk. Xol boobu nag moom la tegtal jullit yi ne leen dem leen Màkka, waaye boo leen demee buy mu ne bu leen jaamu bërëb, waaye jaamu leen borom bërëb bi. Boo leen demee ci sëriñ bi, la leen fa yëkkati, la leen yëkkati, na leen ñor mooy xam-xam bi. Waaye moom en tant que moom nii ci saay nii bu leen ñor, ndax loolu bu la ñoree da ngay gis ay melo, su dee dafa def melo boo xam ne yow da nga koo sib, te boobaa dalay yàqal sa tarbiya. Ñu bëri loolu yàqal na leen seen tarbiya. Waaye bu dee xam-xam bi moo la ñor, Yàlla nee na man rusumay wàcc samay mbir ngir misaal doomu aadama yi, ngir jegale leen sama bopp, bay wàcc sama bopp samay mbir ci làmminu xaj, rawatina nit. Wala xad karam naa bani aadama. Gis nga boo jógee foofu nag ba ñu ne la li nga doon wax laa ilaha illallah, ni dara nekkut lu dul Yàlla, ñu tijjil la ismu laal azam, ismu bi nag laa wax, tur bi. Jamono boobu gis ba nga gis tur bi ci alam bi mooy tax nga mën a wax ne ashhadu, maa ngi seede an laa ilaha illallah wahdahu laa sharika lahu. Amatoo looy weddi ndax gis nga ko. Léegi nag nga war a am feneen foo war a àgg, mooy Yàlla gërëm la, muy irji'i ila rabbiki raadiyatan mardiyatan. Alxuraan ñëwaat na, dalay gërëm nga gërëm ko, nga gërëm ko mu gërëm la. Waa foofu noonu ban sëriñ moo koy def? Du cheikhul muallim, cheikhul murabbi la. Ndax foofu mbiru ruu la, dootul mbiru jëmm, ndax jëmm dafa am lu ñuy setal ci moom, di ko setal, di ko setal, di ko setal ba mu dem. Léegi nag gaa yi ci jëmmi boppam, maanaam ñoom buñ demee ci biir sëriñ si, loolu lañ fàtte ne loolu mooy ndorog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag ñu bëri dañu yaakaar ne yonent bi benn naar la, alors que alxuraan waxul ne naar la de, dafa ne ni ki yonent inna rasula, ni ki yonent bii hilmun, mu ne xam-xam la. Léegi may laaj jaam yi laaj boo xam ne dañ ko teg àtte ci seen xel. Waa Iblis dee na wala deewu? Iblis seytaane bi ñuy wax, weeru koor bu jot ñu ne tënk nañ ko. Ma ne Iblis moom xanaa deewut wala du dee? Waa naka lañ mën a bàyyee Iblis muy dund, ñu bëgg a jël ki nga xam ne moom moo ñuy leeralal ba Iblis du ñu yóbbu ci yoonu alkande, ñu ne kooku dee na ba suul ko bërëb. Loolu xel nangu ko, nanguwut ko. Léegi nag soo demee ci ñenn borom téere yi, dañ naan la ku jaarul ci Muhammad doo àgg ci Yàlla. Te Muhammad mooy kan? Muhammad mooy kan? Moom la Cheikhu Tidiane daan wax naan allahuma yow Yàlla salli na nga dolli Muhammadin sama sang, il fatixi li ma uxliqa wal xaatimi li ma sabaqa naasiril xaq bil xaq. Xam nga nit ñi nag dañuy faral di naan Cheikhu Tidiane amul sëriñ, am na sëriñ. Naan Sëñ Tuubaa amul sëriñ, am nañ sëriñ. Kii Muhammadul Kurdi yu moom la tasel ndeel bi mu jógee Algérie, ndax Cheikhu Tidiane algérien la. Ci gaal gi jéggi diggante frontière u Algérie, waaxi Algérie yi ak Maroc, ci la tasanteeg góor googu, ci la ko laaj laajam yu diis ya.
Ci bismillahi rahmaani rahim, muy tomb bi tomb baaba ci suuf, ci suufu alif ba. Xamut ko, mu laaj ko mbir moomu, ci la ko doxal ci tarbiya, ci trajet boobu ñuy def, ci la dem ba am kasu ci moom, mu wëlbatiku ne allahuma yow Yàlla salli na nga dolli Muhammadin sama sëriñ bii Muhammadu il fatixi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa naasiril xaq bil xaq. Li matul woon ci moom te manqué woon ci moom, loolu daf ko ko motaleel. Li tëju woon ci moom te tijjeekuwul woon, loolu daf ko ko tijjil. Wal haadi mu teg ko ila siratikal mustaqim. Foofu nag damay wax képp koo xamante ne da ngay wax siraat ëllëg yawmal xiyaam la, ah war nga laaj Cheikh Tidiane moom yawmal xiyaamam fu mu ila siratikal mustaqim lañu wax. Moom teg nañ ko ci yoonu siraat boobu nga xam ne sew nañu cënkóor fas. Te wax na ba àgg ci ne wa ala alihi xaqa xadrihi, yegg na ci dëgg-dëgg yegguwaay, sës na rëkk. Fan la sës? Ci ki ka amal te amee ko, yoree ko noyyi ak nokki, xef ak xippi. Kooku mooy Yàlla borom jaam ñi. Foofu lañ ko àggale. Léegi nag su ko defee yooyu nga xam ne moom la kilifa yooyu doon doxe, lan moo tax tey seeni ay ndono ñoom ñu bëgg a weddi ne jaam dañ koy tarbiya tarxiya ko àggale ko ci Yàlla? Nan waxante dëgg nag, dama ne doomi docteur du docteur. Docteur dafay jàng ba amee xam-xamu docteur soo ko mën a opérer nit, mbaa mu fajal ko góom, mbaa mu bindal ko ordonnance. Lu ko mooy kaso mi ngi koy wër. Nañ waxante dëgg. Te damay dégg ñu naan maay ndonok Serigne Touba, maay ndonok nangam, maay ndonok nangam, te ni Serigne Touba daan doxee Alaaji Malick di ko doxe, néew na nga gis ku di ko doxe ak taalibe yi. Laaj addiya rek, laaj addiya rek, Serigne Touba am na lu mu ci wax te mag ñi la ko waxoon. Taarix bi nag ñi ngi fi te dinañ ko wax. Dafa ne ko Ceerno, mu ne ko Mbàkke, Masamba, mu ne ko Mbàkke, Isaaka, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko mbaa mbool ak taalibe yii ñoom ñëpp xamal nga leen Yàlla. Mu ne am na ñu xam, am na ñu xamul. Mu ne koo leen ci àggalewut ci Yàlla bu leen lekk dërëm. Wax jooju moo indi li am na man qadiman fa cheikhul mursida fa cheikhu seytaanuhu xaysu xasada. Ndax sëriñ boo topp ren ba déwén te ñu ne tuuba lahum bi hikmatin aw bi hubbin aw bi adiyaat, nga yow nga ñëw rek ci adiyaat bi rek di génn di ñuqi di joxe rek, di ñàkk di ñuqi di joxe rek, te àggalewuñ la ci Yàlla. Wallahi lazi laa ilaaha illallaah li anna man qadiman fa cheikhul mursida fa cheikhuhu seytaanu xaysu xasada. Sëriñ boobu noonu day wëlbatiku doon sa seytaane. Ceerno mu ne ko naam, mu ne ko jëmmi jamono ngi ñëw, nit dina askanoo sama askan, sant sama sant wi, ba képp ku ko gis tàqalikoog mbaxana, kaala ak dàll di kuréel ci suuf di ko siyaare, fekk darajay golo amu ko. Barki laa ilaaha illallaah. Te lii taarix la yu wér yoo xam ne mi ngi ci biir taarix yi. Léegi nag fii jamono toll, maanaam fi góom bi nekk lañu war a dem laal, mooy turuux yi, ndax ñoom lañu ne ñoom ñooy ndono yi. Te wax dëgg fa Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jëlee Seydina Ali, waxu ko jullil, waxu ko wooral, waxu ko lenn.
Waaye waxoon na ko ne qul laa ilaha illallah. Léegi nag nit ñi dañuy dem ba ci biir ñu bëgg a wëlbatikuwaat jël julli bi tax ko fekk ne damay wax ne julli bi kàpbar geeg yooyu yëpp solo gi nekkul foofu, jàpp bi ci ndox beeg yooyu yëpp solo bi nekkul foofu. Xam nga fan la nekk? Fa ñu Yàlla tegtal, inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar. Wér gi, wér gi ngay wér ba musiba ak ñaawteef du des ci yow. Wér boobu loolu noonu mooy jaamu Yàlla bi. Moo tax Cheikh Moussa wax ni julli du jaamu Yàlla, or du jaamu Yàlla. Lay jaamu Yàlla mooy la mu quintessence bi, waaye importance bi taxoon, maanaam objectif bi li ñuy wax naan garab gi ak ordonnance bi taxut la jóg, wér la tax a jóg. Wér boobu mooy dund, waaye naan garab gi du dund, ordonnance bi du dund. Léegi nag jaamu Yàlla boobu noonu ñun waa kër Cheikh Moussa foofu la ñu Cheikh Moussa woo, mooy tawhid. Ndax ci biir julli bi am na loo xam ne bët a ko moom, lii nopp ko moom, lii gémmiñ moo ko moom, lii bakkan moo ko moom, lii biir a ko moom, lii tànk ko moom, lii loxo ko moom. Barki laa ilaaha illaa hu. Te benn bu ci nekk su dogee julleem bu ëllëgee Yàlla nee na ma faat. Aka wax dëgg, ñun gisuñu ko, gisuñu bët yi nga xamante ne nii dañoo sàggane woon seen julli. Ana bët yooyu? Gisuñu nopp yi ko sàggane woon, gisuñu gémmiñ yi ko sàggane woon, gisuñu tànk yi ko sàggane woon. Julli yooyu, jublu boobu, jublu bi mooy julli bi, jublu mooy julli. La connexion, gis nga loxo bu perte connexion am ak boroomam. Allahu akbar. Tawhid da cay génn, te nee na tawhid fu mu génn day mel ni jëmm ji amut ruu. Waaye ma ne loxo bi bu ci ruu bi doxut, ndax loxo bi dina dox, dina jàpp butéel bi. Kon Yàlla lu mu wax alquran bi fii la féng ci xaalam bi. Moo tax fii jamono toll ñun waa kër Cheikh Moussa nañu waxtaan ak jaam yi ci alxuraan bii, ci xaalam bii, ngir jaam yi yeewu. Ndax xam lu tax fii penc boo gis am na garab bu ñuy kerloo di fa serloo. Amaana Dakar moom dagg nañ penc yu bëri, garab yu bëri dañ ko dagg. Waaye boo ñëwee ci bërëb yii danaan féng ci yow ak jàngale bu mat sëkk daf fiy nekk ci jaamu Yàlla yi fi dëkk. Ndaxte ki ronu ci garab gii ci njolloor, ker gi di la baaxal, nga ci yëg lu tawféex. Après nga jóg dem liggéey sa morom, fitnaal sa morom, yow garab gi lay gën ci sa kanamu borom. Xam nga lu tax? Laqad xalaqna al insaana fi ahsani taqwiimin la la Yàlla, waaye summa radadnahu asfala saafiliin. Moom garab gi lim taxaw di la jox ker gi ci ndigal la koy def, te du ko dog. Bés bu dogee joxe ker ñu jële ko fi. Kon moom jubluwaayam, connexion wam ak boroomam, fii la julleem taxaw. Julleem moom ci boroomam fii la taxaw, bu koy dog suñu borom nee na day faat. Yow nit nga dem ci sa moroomu nit fitnaal ko, te fàtte ne garab gi nga xamante ne yow la ñu bind ci melo wi ko gën a rafet, ngay dox ak sa ñaari tànk, di lekk ak say loxo, jox la xel, jox la bakkan, yow munoo jox jaam jàmm. Allahu akbar. Yaa réer, yaa ñàkk gis alxuraanu Yàlla. Dafa doy waar de. Yow nit ba nga juddoo ba léegi di dox ci suuf si, te meññeenteef bi nga xam ne moo bind sa jëmm ji, ci la sa jëmm ji sosoo, foofu la jóge, nga nekk di moy subaak ngoon, Di def li la neex, déggoo suuf si yuuxu, déggoo ko mu onk, te bés boo deewee mu jëlaat sa jëmm ji sàmmaat ko. Suuf si laa wax, moom day defal loolu boroomam, digganteem ak boroomam. Suuf si, yow nit, yow jaam bu la xuri wala mu wokk la nga bëgg koy xuri te bawowut ci yow nag. Xoolal Yàlla mi nga xam ne moo la amal, jox la noy ak nokki ni muy dunde ak doomu aadama yi. Da ngay gis doomu aadama boo xamante ne moo yëkkatiku fii dem làqatu ci ginnaaw, sàcc fa alalu jàmbur, Yàlla sàng ko sutura ba benn bët du ko tegu, benn loxo du ko laal. Te pourtant noyyi beeg nokki gi bu ko téewoon léegi saay fàddu. Yow nit nag mi nga xam ne doxaloo ko, joxoo ko noyyi, joxoo ko noyyi nokki, yow nit laa wax, yow noo war a def? Te mboolee makaarimal axlaa, Maam Asan mi ngi koy wax ci biir, mu ne ñun góor Yàlla yi mboolee yooyu ñu wax Yàlla, ñun ñoo ko wax Yàlla de, Yàlla wax ko boppam. Ñun ñoo ko ne yaa yow Rahmaan, yaay borom yërmande, yaa yow Rahim, yaa yow, yaa yow, yaa yow, yaa yow. Yàlla wëlbatikuwaat ne man lépp lu ma waay sànni ba teg sa la day delluwaat ci yow. Kon doomu aadama dafay dem ba mboolee jikko yi Yàlla jikkoo ci makaarimal axlaa yi day nekk ci moom. Bu ko defee nag yónnant nga soo ko yëgee soo ko yëgul, ndax xam nga lu tax lan lañ tàggee yónnant bi? Innaka la ala xuluqil azim. Taggee wuñ ko leneen nag, jikko bu sell lañ ko taggee. Jikko bu sell bokk na ci nga teg ñaari xar, nañ waxtaan ak ñoom ci société bi li ñuy dunde, teg benn mbatt nga seetaan leen, yow nit léegi nga xam lan nga war a jomb. Xar bii dana mbëkk moroomam, dana buux moroomam ngir lan? Xiifu boppam gi mu yëg. Loolu war na laa doy yow nga xam ne lii warut ko roy, waroo ko roy, ndax boo ko royee mala bi ci yow nga dekkal. Parce que l'homme est le monde en miniature. Koo ko wax nag danaan man nii ma toll nii nekk ci biir àdduna bi doon àdduna bu mag bi, ma ne leen jël leen plan bi, kër gi moo ne ci plan bi wala plan bi moo ne ci kër gi? Ma ne kër gi moo nekk ci biir plan bi, waaye plan bi xajut ci kër gi. Te pourtant plan bi dañ koy dugal ci poos. Moo wér de. L'homme est le monde en miniature. Mais zaman bii nag c'est le monde en grandeur nature. Léegi yow jaam bi, yow jikko yii Yàlla won la ci xaalam bii ci la la tëkk, ndaxte yooyu ñoo dajaloo ci tajiliyaat, ci tajiliyaat, ci tajiliyaat ba sa jëmm ci sos doon miim xadam miim ak deer ci juróom benni fan. Xalaqa samawaati wal ardi fi sittati ayaamin summa stawa alal arsh. Léegi nag nit ñi dañu yaakaar ne xalaqa al asmaau wal xusna la wax, waxut loolu. Samawaati la wax ak ard. Bàyyi waali jànkat yi, al ard ak pepp suuf du ñu benn. Al ard jëmm lay tekki, samawaati ruu la. Ci juróom benn fànn yooyu ci la tënk mbir yi. Su mastawaa mu ne ma toog alal arsh ci sama chaise. Ne inni jaahilan fil ardi xilaafatan. Inni ni ki man Yàlla jaahilan fil ardi xilaafatan. Toog naa ci jëmm nag tey al ard ngir gouverner. Lan lay gouverner?
Li muy gouverner laata mu ciy génn ci biti, ci biir boppam la nekk. Moo tax ñu ne la raxasal sa bopp. Moo tax Serigne Touba bi mu ñëwee junj ko jaam yi ne leen xam-xam bi gën ci xam-xam yi mooy xam-xam bi lay woon sa ay bi bopp te di la nëbbal sa ay bi morom. Kon mbir moomu noonu, xaalam boobu ci sa bopp la nekk. Fexeel nga jàpp gaynde gi ci yow, fexe ko soppi muy nit. Lu ko mooy gaynde moom mbiru gaynde lay def, xiif fàdd. Wallahi lazi la ilaha illa huwa. Nag mbiru nag lay def, ay pexeem la yor, te bu lay bojj day jëlee suuf bojj la ci biir. Bukki noonu, keneen noonu. Yow ndéem yaay xaalam bi, yooyu nekk sa biir itte la ci yow nga def ci pas-pas ngir mu dañ, ngir yooyu ñoom ñooy wëlbatiku nag dem toog ci nit. Moo tax nit day toog ci biir boppam di tajili mbiru boppam yi, di ko tajili ci mbiru boppam yi, di ko tajili ci mbiru boppam yi, ba mu dem toog ci xaalamul akbar. Ndax xam nga lu tax? Kii daf ko fekk ci xaalamul aahoot, ci xaalamul laahoot, ci xaalamul malakoot, kii xaalamul xaalamul xaalamul. Léegi nag xaalamul akbar boobu moom mooy mbir mi nga xamante ne buñ fa demee ñoom dañuy mucc. Bu ko defee nag boo génnee ci biti, bu la dalee ba loolu mat ci yow, dañuy wax ne yonent bi bi mu wàccee ci Moustapha ibn Abdallah, bu génnee ci biti day dégg garab yi di wax naan asalaamu aleyka ya rasulullah. Da koy dégg, da koy gis, da koy yëg. Pourtant ñun ñoom ñi ñu ngi wax asalaamaaleykum de, barki laa ilaha illallah, ñu ngi koy wax de. Waxuma nag waxi nii de, déedéet. Ndax xam nga lu tax? Kii daf ñoo gis rek kàbbar. Noonu la ñu màggalee ñun nit, ndax Yàlla bi fees ci ñun. Kii gis ñu rek taxaw ne jàdd, kii gis ñu rek rukkoo, kii gis ñu rek di dem sujjóot, kii gis ñu rek sujjóot, kii gis ñu rek toog, kii gis ñu rek, kii gis ñu rek, kii gis ñu rek. Ñun nag gis boobu ñu wëlbatiku gis ci leeru Yàlla bi, moom la ñuy mën a def ci ñoom salaamu aleykum. Mooy ràmm, mooy ràmm, ndax ñun dañuñu ci jublu Yàlla. Kon salaatan daa'imuuna lañ nekk ñun, julli bi nga xam ne amul sëlmal, waaye ñoom ñoo nekk ci julli goo xam ne am na sëlmal, te dañoo bëgg a sëlmal de. Xam nga lan lañ bëgg? Sami allahu liman hamida. Benn maqaama la ñooñu ñëpp bëgg, muy sami allahu liman hamida. Ndaxte doomu aadama bi la Yàlla teg ci maqaamay sami allahu liman hamida. Ndaxte sami allahu liman hamida boo ci xasee ba taxaw rek da ngay dégg rabbana walakal hamd. Nañu xool ci biir julli bi fan la ñuy dégg maqaama boobu ñu dégg ci taxawaay boobu. Te taxawaay boobu balaa nga ciy taxaw, xoola fi nga jaar. Rabbana, yow Yàlla, laka ñeel la alhamdu sunu sant. Kon ñoom ñëpp loolu la ñuy wër. Kon yow fexeel yow doomu aadama bi nga uti ji sëriñ bi lay àggale ci lii. Ndax jamono dafa doy waar, jamono dafa doy waar lool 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 lool, te nit ñi xamuñu ko. Cheikh Moussa woote solution boo xam ne kéemtaan la. Ndax boo xoolee ñun waa kër Cheikh Moussa, li ñu wax tey mi ngi jam nit ñi, donte jaam yi ñu ngi weddi nag ba léegi, waaye mi ngi jam nit ñi. Xam nga lu tax? Koor gi ñaata fan la? 29 wala 30, 29 wala 30. Ñu ne dañuy tënk kan? Seytaane. Ñoo ko wax de, ñun jullit yi, koor gi bu ñëwee dañuy tënk seytaane. Ñu ne weer wi tey lañ koy séntu, ñu ne xaaral ñu dem jënd ji sunu jàllaabe yi ñëw waajal.
Naafila. Musicien bi moo njëkk a def boppam seytaane. Ah, man de du ma wéy koor, du ma tëgg concert, tënkuwul. Ana seytaane? Ña fay dem ne ah, soirée bi de saa instant bi tëj na ba weeru koor gi jeex. Ana seytaane? Ñi daa dugg ci baar bi ne acca, ñi daan fen ne ah, fen de baaxu ci. Mboolee mbir yooyu ñu doon def laa wax, lenn lu si nekk ña ko doon def ñooy tënk seen bopp, ñoom ñooy seytaane bi. Suñ ko waxee suñ ko waxul ñooy seytaane, ndax ñoom ñoo tënk seen bopp ba loolu amatul. Il faut ñu wax leen dëgg. Léegi nu ñuy def? Ñu ne dañuy nawaafil. Nawaafil mooy lan? Mooy jege-jegelu Yàlla. Soo ma jege-jegeloo ci ay nawaafil, dafa ne man Yàlla sooy raam di ñëw ci nawaafil bi, mu ne man Yàlla damay dox. Yow ngay dox ci sa nawaafil bi di ñëw ci man Yàlla, man Yàlla damay daw. Yow ngay dox ngay daw ci sa nawaafil bi di ñëw ci man Yàlla, man Yàlla ma naaw. Mu ne yow nag boo naawee ci sa nawaafil bi, man Yàlla ma faf la di yow. Ma dem ba doon bët bi nga ma doon jéem a gisee. Waaw, nopp yi nga doon jéem a déggee, làmmiñ bi nga ma doon jéem a woowee, tànk yi nga doon bëgg a eggee, loxo yi ma bëggoon a jàppee. Buñ ko nëbb mbir mi, nañ tekki Alxuraan bi ni ko Yàlla waxee. Dégg nga ko? Mu ne maay faf sax di yow ba suñ la woowee yow jaam bi, man Yàlla maay wuyu. Suñu woowee, suñ ma woowee man Yàlla, yow jaam bi yaay wuyu. Waa ñoom ñu dem ci nawaafil boobu, àggut ñu ci Yàlla. Duñ bàyyi xel. Suñu demaatee dem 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 ba benn instant, dee leen seetlu nuit du Coran, waa sunnay Muhammad ñoo commencé génn. Instant boobu ñoom ñoo nekk ci maanaam ba maanaam au niveau bi quoi, ñooy star yi. Ñuy dem di dem, ñu dem ba benn instant rek, 10 jours da ciy des rek, Mbaye Jasneer ñëw, Njaay Gerefaas ñëw, xaw ma naka cheveux ñëw, kii xeesal ñëw, kii nangam ñëw, ñu commencé publicité, ñu ne Youssou Ndour ba, Waly ba, nangam la, nangam la, nangam la. Ci biir koor gi laa wax, génn guñ ci, ñu tàmbali woote ko. Gaa yi tàmbali di dagg biir biir di ko daasaraanal, ndax xam nañ ne gaa yi dañ koy xiif. Ana koor? Bàkkaar bu lakkee ci jaam, jaam dootul bëgg dara luy mooy Yàlla. Bàkkaar laa wax, bu setee ci jaam, jaam dootul bëgg dara luy mooy Yàlla. Ku ko weddi xoolal naankatu sàngara, buñ ko désintoxiqué ba mu ba lépp dañ ci sidit bi, ci yaram bi, bu ko xetu sàngara xeeñatee, barki laa ilaaha illallaah, day wàccu bay bëgg a dee. Moom tuskatu cigarette bi keneen a ci yam. Bu xasee ba dañ sa yaram yëpp ba jeex tàkk, bu la xeeñee da ngay wàcc. Lu koor def ci ñoom, parce que dañoo jaawale sër ak xamar. Sénégal ñu ngi wooree xamar, te alors que Yàlla sër la wax. Xamar, yonent ci Yàlla Ibrahima mës na ko def Yàlla, xëy bés Yàlla xamal ko ne kii du man. Wala ma ne yonent Yàlla Ibrahima mës na jël alxamaru def ko Yàlla, Yàlla na ko kii du man. Wallahi, fan la ko Yàlla tegtalee boppam? Ci sër. Dama ne ko bu dee weer wii du lakk bàkkaar. Te xam nga lan moo leen di wan ne ñoom dañoo hors sujet mbir mi? Sénégal bëccëg la ñuy woor, te woor guddi la. Billahi lazi la ilaha illallah, alquran woor bi guddi la wax, guddi.
Na ma borom téere yi dégg, ñii di seen téere ñu layo. Sénégal dañoo def hors sujet koor du suba teel, du bu jant bi feeñee, guddi la bi weer bi feeñee. Moo tax guddi gi gën ci koor gi, guddi la Yàlla wax bi gën ci guddi gi mooy inna anzalnaahu fii laylatu, laylatu la alqadri, laylatu guddi gi. Alqadri, bisub ndogal bi, bisub xam bi, min alfi shahrin moo gën. Tanazzalul malaikatu wa ruuxu fiha bi izni rabbihim, waaye salaamun hiya xattaa matla'il fajri. Kon fajar lañu war a ndog. Gis nga moo tax ñun xam nga kañ la ñuy dog? Heure bi ñu waree woor mooy bu yoor yoor bu kii bi li ñuy wax niir niir yi xonk-xonk jant bi. Dañ ne bu duggee ba gisatoo ko rek, ba jant bi dugg ba nga xam ne loolu dugg na rek, mun ngaa dog. Mag yi noonu lañ ko daan defe. Ma ne foofu la koor gi tàmbale, wallahi muy timis. Xam nga kañ lañ war a ndogu? Fajar. Ndax xamul tax fa la bët di sete, fa la bët di sete. Kon ñun laa wax Sénégal dañoo hors sujet woor bi. Borom téere yi laa waxoon de, waa ko Cheikh Moussa, borom téere yi lañuy wax.
Kooru baatin la.
Gis nga koor googu ki la ko xamal juddoom moo ko gën a màgg. Ndax dafa bëri ñuy wax naan weer wi nga xam ne mooy weeru laylatul xadri moo gën a màgg ci guddi yëpp. Man leen gënut màgg guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Déedéet. Bu du toon juddu gi yonent bi di juddu ci doomu aadama bi, laylatul xadri du am. Te juddu googu noonu faw yonent bi juddu ci yow nga mën a leeral laylatul xadri. Kon boobu moo gën a màgg laylatul xadri. Te nag wax nañ ne ñun ñëpp maqaama laylatul xadri boobu la ñuy wër ci koor bi, maqaama boobu la ñuy wër. Tante yi da bëri woon na, te Yàlla nee na tanazzalul malaikatu wa ruuxu fiha bi izni rabbihim salaamun hiya hattaa matla'il fajr. Tante yi kañ la ñu mës a gis malaaka yi ànd ak seen njiit Jibril wàcc ca? Yàlla nag moom lu mu wax day am. Salaamun hiya la wax, jàmm la ñuy indi xattaa matla'il fajr, bët set. Jibril ak malaaka yooyu mu jiite te doon seen kilifa, mu ñu jëlee ndigal ci seen borom di wàcc ci ruu yi, ndax jaam yi ñu ngi koy gis ci tànt yi. Ku ko gisul yaa wax ne yaa ngi laylatul xadri, laylatul xadri. Léegi nag gis nga loolu bu la dajee korite, ci korite, baatu korite ci lañ koy def bët set. Korite gaa yi junj leen ne leen na ngeen jël dugub bi soq ko. Soq bi góor Yàlla bi moo koy def xam bi mooy rukk. Soqkat yi xam nañ li may wax, boo ko defee ni boo dóoree ci digg bi, dugub yi nekkoon ci côté yeeg ci càmmoñ ak ndeyjoor ak li ci suuf mooy wëlbatiku, yii dugg yii génn, loolu rukk. Mooy rukk. Bu ñu rukkee sa ndey bi, rukk sa bët bi, rukk sa rukk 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 yooyu écorce yi kii mu ne ñu sebet la, ñu sebet la nag.
Buñ la sebetee yaax la, bu ko defee cox yeeg nangam nangam yéeg ci kaw, ñu kii xent ko def nii teg na le, bu ko defee tuur ndox ba soog laa ak saa yi buñ paree luñ lay def, dan lay weer ba nga fendi, ñu jël la dem yóbbu la ngir lan la? Ngir wol la. Luñ bëgg ci yow sunguf nga nooy nepp. Léegi bu ko defee nag, kii laax laax, kii ngalax ngalax, kii fonde fonde, kii ruy ruy, kii araw araw, kii cere cere, ngir bégal ñan? Njaboot gi, ngir bégal tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bët, gémmiñ. Ñu ne da ngay ñawlu yére bu rafet bu bees tàq nga sol. Ñii ne taamu nañ ci ñetti Abdu: Abdullahi, Abdul Ahad, Abdul Qadir. Xoola ñetti Abdu yii lañu wax. Jullit da ko war a làmboo su génnee ci korite, su génnee ci woor, dafa war a doon Abdullahi, Abdul Ahad, Abdul Qadir. Ñetti yi laa wax, képp ku génn ci koor ñetti yi da nga ko war a am. Abdullahi bi ci fukki fan yu njëkk yi la, Abdul Ahad bi ci yeneen fukki fan yi, Abdul Qadir bi parce que xadara ba nga jëm, jaamu xadara ba nga mooy mujj. Boo ca génnee mbubb yooyu yow ñetti Abdu yooyu da nga ko war a sol. Bu ko defee nag nga naan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wala xawla wala quwwata illa billah nangam ndeysaan. Ñu ne ñaari ràkk ngay julli, doo julli ñeent, ñaar. Yàlla day junj jaam yi, jaam yi toog di kandang kandang yi, di kandang kandang yi. Cheikh Moussa woote xam-xam bu rëy bi ñuy kandang kandang, yaakaar ne waa ko Cheikh Moussa dañoo def. Léegi ci jamono boobu noonu, dugub boobu noonu, Serigne Touba wax na ci, wax na ci mag mës na leen woolu ñu ñëw, mu ne leen mbaa doo leen yàq dugub, ndax damay bañ gaay foog nag lekk nga lax yeeg yooyu mooy farata bi de, du loolu lépp ci doomu aadama bi la. Leer giñ la jox moom ngay dem soq ko nangam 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 nga def ko ñu koy kii. Mu leen mbaa doo leen yàq dugub, ñu ne ko ah Mbàkke déedéet. Mu ne ndax xam ngeen lu yàq dugub? Ñu ne ah Mbàkke xanaa nga leeral ñu. Mu ne leen yàq dugub mooy nga lekk ba reggi di ko mooyee Yàlla. Loolu nag aarif bi daf ci am déggin, xam bi am ci wàll. Li may wax nii, lekk ba regg, ñun lekk nañ ba regg, waaye nañ ko moytoo mooyee Yàlla. Waaye tamit xam bi day lekk ba regg, na ko moytoo mooyee Yàlla. Ñun nag liñ lekk xam nañ ko, lekkuñu dugub bi saayir bi, dugub bi baatin bi lañ lekk. Te ku weddi yaakaar ne boo demee ba lekk mbir mi mënatoo jéng, ana Balxiis, ana Iblis, fu ñu àggoon ci Yàlla sore woon na, fu ñu mujje. Gis nga mbir yooyu, mbir yooyu jaam yi def ay mbiru folklore, mbir yooyu moom la Cheikh Moussa wax ne kaay ma dajaleel leen ko, yee leen ko ci benn baat bi muy baatu laa ilaha illallah, parce que importance bi, quintessence bi du woon dara lu dul jaam yi gis Yàlla. Ba ci tabaski bii maa ngi koy wax boroom xam-xam yi, tabaski bii gént la, rêve la woon, rêve du fait réel. Damay dégg nag yenn borom téere yu ñeme Yàlla yi di ko nettali bay xaal nee nañ yee di wax ne maanaam fait du fait réel, daf ko gént. Suñu borom da ko rañaatle, am lu mu ko wan ci biir gént gi, xamal ko ne xaar bi nekk ci biir xolam bi, loolu muy taaxirlu ci ndigalu Yàlla boobu mu war a dem doxi, na ko rey. Mooy li mu jël doom ji uuf ko ci xol bi, na ko fa dindi, ndax Yàlla du bokk kenn ci biir xol. An nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Ci xolu jaam bu set lay toog. Xol bu set nag doom nekku ci, jabar nekku ci, kenn nekku ci.
Te Ibrahima ñëpp xam nañ ne dafa jëloon doom ji def ci xol bi. Yàlla nag moom du toog ak doom ji ci biir xol bi. Loolu la ko rañaatle wan ko ko. Maqaamay xar boobu, maqaama boobu mu ko wan, xar boobu béjjën yi cangoon ci ngeer yi, loolu baatin la. Béjjën yi mooy pexe yi, pexe yi nga xam ne moo ko tënk ci ngeer yooyu nga xam ne moo ko teree libre. Ci la ko won ne ko faw nga rey dog kiiraay boobu. Ibrahima kiiraay boobu la dog, waaye dañ ko misaalee ci xar, dañ ko misaalee ci xar rek. Moo tax rey xar bii ñu def farata du farata, sunna la. Ndax dañ ne benn xar bi nga xamante ne moom la imaam bi di rey, saa bu ko reyee ñépp yéenewu nañ ci benn xar boobu noonu, am nañ tabaski. Kon xanaa bëgg ndawal la. Ñu wëlbati ku bëgg ñoo wax ne la xar bi nga rey bu ëllëgee moom ngay bootu ak sa njaboot. Man leen ak ay dëgg, kenn ku si nekk xar wi nga rey ci tabaski, xar wi nga rey ba tàbbi agsi, xar woowu wallaahi moom ngay wor ba péncam Yàlla. Dëgg la de, waaye loolu baatin la. Waaye borom xari 20 000 yi de yërëm naa leen, ndax léeg-léeg nga jënd xaru 20 000 te doon 120 kilos, xar ba mbaa du dee balaa mu yegg, yow doo yegg. Bu dee xar moomu la du moom. Moo tax ñu ne taamu nañ ci xar mu duuf ak xarum benn melo, ay mbir la. Léegi nag jamono importance bii moom la leen Cheikh Moussa indi, mooy dafa ñëw pour yee leen, pour ñu dem ci li nga xamante ne moo doonoon importance li leen Yàlla di junj ci alquran, ci hadiis yeeg nangam ak nangam. Lii nag bu ko taalibe xamee dootul doon koo xam ne day jaamu ci folklore quoi. Léegi moo tax sëriñ su bëri mun ñu jubóog waa kër Cheikh Moussa. Sëriñ su bëri lii moo tax mënuñoo jubóog waa kër Cheikh Moussa, ndax suñu waxantee dëgg rek ñun waa kër Cheikh Moussa, ah gars yi ñooñ dàq joxe àddiya. Bu dee suñu sëriñ si moom wax dëgg fa Yàlla moom li ñuy jot ci àddiya néew na lool. Kon ndekete nekkul mbir mi, nekkul àddiya bi de, donte nag war nañ koy def ndax njukkal la ak kóllëre gu dul dog, war nañ koy def. Waaye dafa am lu ëpp importance lu ñor sëriñ yi, mooy liñ ñu jox ñu dem tàllal ko te indil leen hàddiye yu ruux. Lu ko gën a kawe borom daaru ruu nga indi ko jébbal ko sëñ bi àddiya, dara gënu koy kawe. Ñoom loolu la ñu gën a bëgg te sax yenn mbir yi nga xam ne moom la gaay def. Waaye lépp luñ lay wax ne la moom ngay def àddiya, luñ lay wax fexe koo samp muy cant, nga tàllal dëggu Yàlla bi mu àgg fa mu àgg. Ndax Cheikh Moussa noonu la doxe. Moo tax jaam yi weddi Cheikh Moussa yëpp dañu xamul Cheikh Moussa. Cheikh Moussa yónnantu la ci kaw suuf. Cheikh Moussa yërmandeem dafa demoon ba àgg ci Saalum da daan tàng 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 ba picc wu naaw daanu. Mu jël ay taalibeem jox leen ñu tabax ay baat yu bari ci ay dëkk yu fasanti ko, di ci sotti ay ndox, di ci sotti ay ndox ngir picc yi am lu ñu naan. Yërmandeem dafa àggoon foofu. Dëkk bi da daan dem ba wow ba nga xam ne picc yi amuñu lu ñuy for, xorondong yi amuñu lu ñuy foraat. Mu jël sàqu mbayam moom, mu jël ko di jox ko taalibe yi ñu koy wasaare ci dëkk bi ngir yooyu mën a am lu ñu xéwloo. Yenantu la de, ndax xamul tax wa ma arsalna ila rahmatan lil alamin. Yërmande alam bi lay doon, day dootul yemati ci doomu aadama yi, ci nit ñi, day jéggi loolu dem ba ci képp ku mënti doon. Cheikh Moussa àggoon na ba ci ñi ko daan weddi, ñoom la gënoon a mën a yëkkati alalam di leen ko jox, di dippi seen cin yi di dëpp ci nam moom Cheikh Moussa. Te yooyu yëpp nag mu doon def terewut ko woon fulla bi mu amoon Mooy amut benn sëriñ bu mës a jàkkaar lool xamoo Yàlla moom Cheikh Moussa mu de la bàyyi nga di ko ilif, mësta am. Damay wax ne Cheikhu Tidiane dafa junju Tidiane yi, mu ne képp koo xamante ne doo wallu wi Tidiane, ab Tidiane wallu la siyaare. Xam nga leen koy dégg ñu ne Tidiane du siyaare ku dul wallu yu Tidiane. Tidiane mooy ku ñu tijjil lii leeru Yàlla. Képp koo xam ne tijjiluñ ko lii leeru Yàlla, bu fekkee ne dañ la tijji yow ci leeru Yàlla, yaay sëriñam, moo la war a siyaare. Moo tax mboolee tey li nga xam ne moom la ñu Cheikh Moussa defal, dafa ne fépp foo leen dem fekkoo leen fa yéenay sëñ bi. Te mooy dëgg de, fépp fuñ dem fekkuñu fa leeru xam Yàlla, gis Yàlla, ak jaam, àggale jaam ci Yàlla, donte ay ndaw lañ yu am 3 at laa wax ñoo fay sëriñ. Ndax boo réeree ma ne boo gisoon xale su ndaw su la ne xam na fii, da nga koy topp mu indi, rawatina nga réer ci Yàlla. Ndax gars yi dañ commencé di wax naan sëriñ su ndaw ci seex su ndaw si, seex du ndaw, seex du ndaw, seex du ndaw. Un guide. Yow dem yow nangu nga sa portable doon sa guide ci bërëb bi nga bëgg a jëm, nga bëgg koo bañal doomu aadama, dangaa waye di. Tubaab bi jamono ju nekk mi ngi leen di junj moom. Tubaab jamono ju nekk mi ngi leen di junj, waaye nit ñi seen temps bi ñuy wax ne maanaam ay jaamu Yàlla lañ, non àdduna lañ koy jaamu. Ndax tey fii ñaata tool ñoo fi nekk? Ah Baye Waly, baykat kañ lay xëy, nu muy sàmmee tool bi, ba ban heure, nu mu koy def ba keroog muy becc ba mbir mi di ñor, ba mu koy déqeeg nangam ak nangam, du noppaliku de. Dina demaat wëlbatikuwaat di ko tëri ngir génn ci jiw diwen bi, wëlbatiku yi muy jaay, li muy nangam, yi muy denc, yi muy nangam, yooyu yëpp da koy génne. Temps boobu noonu mu def, bu ko defoon ci Yàlla, bu ko defoon ci toolu Yàlla laa wax. Nañ natt nag léegi, julli matul 5 minutes, koor du 24 heures, dañ naan un mois, mais matul un mois, koor gi matul un mois. Yow da ngay xëdd ndogu ñu ne benn bés, nga defaat noonu ñu ne benn bés, nga ne am nga un mois, amoo un mois. Xanaa neel kañ am nga xaaju mois. Te gars yi fii Sénégal 29 rek la ñuy woor, 30 moom dañuy lijjanti weer wi léegi indi ko. Barki leeru laa ilaaha illallaah, kañ ngeen gëj a gis ñu weer fan weeri fan ñu woor ko? Kañ ngeen ko gëj a gis? Te bu koor gi di tàmbali ñu xuloo ci feeñ naag feeñu. Xool leen bu baax li may wax de, feeñ naag feeñul dañ ciy xuloo. Ay ca leen ñu woor. Non, sama sëriñ laay xaar ndigal. Waaye bu weer wi di feeñ pour ñu ko di non, dañ naan wax yow saay weer feeñ na bu baax, natt nañ ko ba mu feeñ ba Mali, dañ naan feeñ na, barki borom jaw. Te bu feeñoon Jurbel bii mu feeñoon, gaa yi nanguwuñ ko. Feeñ na Jurbel, weer wi ma ne feeñ na Jurbel, gaa yi nanguwuñ ko. Léegi weer wi fan la feeñ? Weer wi fan la feeñ? Sénégal nañ ma wax kan moo gis weer wi fii. Ni asamaan si meloon, waaye wari nañ di, parce que dañuy wor Yàlla, dañuy wor Yàlla, dañuy ànd, dañuy dem ci ndigalu Yàlla ba ci biir, ba Yàlla am espoir ñu wor ko. Barki borom jamono moo fi am. Mooy dañuy woor di xuuxal Yàlla, di ko gëmloo, di ko xiifloo. Yàlla naan waaye te instant bi da dal naa ci, instant bi da dal naa ci, ba ci yàgg rek ñu génnaat na ko Yàlla naxee mbaay, ñun pàcc gee Ak pàccaaral gee, taaxuraan gee moo ñu gënal sa koor gii. Koor gi dañ la ko doon xuuxalee rek, delluwaat ci seen soirée. Ñu ne championnat wu Yàlla bi tëj na. Ay ay, ban mooy ubbi championnat seytaane? Ñaata weer? 11. Allahu akbar. 11 mois nga nekk ci championnat seytaane, benn weer ci championnat Yàlla yow munoo koy. Dafa doy waar. Moo tax na nit ñi bàyyi xel li ñoom Cheikh Soubi di woote fii. Li tax bëgguñu dugg ci yenn mbiru xam-xam mooy dafa am ay kilifa su fekkee da nga leen dalal ci bërëb, am na foo xam ne doo fa dugg ndax ñoom foofu moo leen fi teg. Moo tax nit ñi dañuy waxtaan ak ñoom kéem seen toll déggin ngir ñu xam ne ñun li ñu leen woo dangereux wul, mais dañ leen woo ci loo xam ne day defar seen dund saa iran wa baati. Waaye nag dafa fekk nii la mës a baaxoo, nii la mës a baaxoo. Kii jottali moo war a sonn, kii jottali moo war a sonn. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li xew àdduna yëpp moom Yàlla gindi woon na ko ci. Moustapha Ibnu Abdallah bi yonent bi nekkee ci moom, li xew àdduna ni moom Yàlla gindi woon na ko ci ba mu gis ko. Xoolal bi Yàlla di won Seydina Ali ñeenti dàngin yi nga xam ne kenn ku ci nekk sa xiblay bopp la jublu. Ñeenti dàngin la Yàlla wonoon Seydina Ali, ku nekk jubla sa xiblay bopp won sa morom ginnaaw. Bàyyi waale tekkikatu téere yi ñu ko tekkee, ñu ne yonent bi nee na jëmmi jamono dina ñëw axiru zaman, mu ne njiit yi ñiy jiite ci diine, mu ne kenn ku si nekk day won ginnaaw sa wooteeg morom. Allahu akbar. Xool fi jamono toll, jàkkay murit, jàkkay tijaan, jàkkay ibaadu, jàkkay nangam, murit bi mooy dëgg, kii mooy dëgg, nangam de. Xool dañuy soob de, barki leeru laa ilaaha illallah. Seydina Ali ñu won ko dàngin bu góor ak bu jigéen buy tibb ci seen kanamu doom bu jigéen di lekk. Xam nga lu ko yonent bi wax? Bés dina ñëw ñaari waajur, bu góor bi ak bu jigéen bi, am doom, muy dem di jaay boppam, di jaay awraam, di ñëw di leen ko jox ñu koy dunde. Mu ne ñooñu mooy ñii misaalu dàngin yii tiim seen xawray doom bu jigéen di ko lekk, di cibb di lekk. Amut. Mu wanaat ko ci Seydina Ali ñetti teen, wenn wi sori na lool, moo nga ba Bambey. Ñaari teen yi ñu ngi fii ci tànt bi fii, comme maag bàyyiwaan, waaye am na lu dox ni loo xam ne ndox war na mën a rogalaat dugg fële, ndox war a mën a rogalaat dugg fii. Waaye beneen teen bi nag sori nañu ba Bambey, waaye dafa lépp dafa ñagas ba nga xam ne ndox bi mënu rogalaat dem foofu. Waaye bii nii lay def ndoxam bi jël ko mu daw ba Bambey dugg ci teen boobu, bàyyi bii. Mu ne ko ñaar dinañ bokk butitu njurukaay woote woo sama xeet gii, mu ne te duñ dimbalante, bokk benn butitu njurukaay di woote woo ak jullit te duñu dimbalante, dem ca fañ ne fa nga xam ne ndeysaan Yàlla gërëmu fa dara, ñu di ko fa def ngir la mu ne pukk rek àdduna. Mu waxaat ko ne ko picc yi nga xam ne ñu ngi ci kaw, buñ nekkee ci kaw melokaan bu weex la ñuy am, àndandoo nag bokk benn mbir bu ñuy wax, waaye bu ñu wàccee ci suuf melokaan bu ñuul la ñuy melokaanoo. Mu ne waaye di naan deret ak a lekk yàpp. Mu ne ko ci xeet bi Alioune, mu ne ko naam, mu ne ko dinañ toll jamono boo xam ne gars yi dañuy bokk toog daayira, bokk toog julli, bokk toog naafila, bokk toog, bokk toog, bokk toog, bu ñu génnee kenn ku si nekk di jëw sa morom. Mu ne te maqaamay jëw mooy lekk sa yàpp morom. Mu ne kon foofu ñu àndee weexoon nañ de, waaye bu ñu wanantee ginnaaw dañoo ñuul kuk, dañoo fees dell ak bàkkaar. Ci la Seydina Ali wax ne kon tabaxkatu jumaa yi ak jàkka yi ak yooyu, mu ne sarrun alal ardi, sarrun alal ardi.
Mu ne ëllëg jullikat yu bëri yi ak woorkat yu bëri yi ak nangam, mu ne sarrun alal ard, ñoom ñooy yàq suuf si. Seydina Ali li la wax. Mu ñëwaat ci benn fas woo xam ne benn ëkk moo nekk ci àll la nekk, àll wi naat na naat woo xam ne waaye fas wi doy la wut li àll bi am na, waaye boppam lay lekk, boppam su xiifee ci boppam lay màtt di lekk. Yonent bi ne ko kooku mooy ki rëy. Gox bi am na ñoo xam ne xam nañ ne li ñoom Cheikh Suubi di wax fii dëgg bu wér, waaye dañoo rëy. Àllu naata ngi nii, xam nañ ne xam-xam mu ngi fii génn, xam nañ ne xam-xam moo fi nekk, waaye dañoo rëy ba tax na dañuy toog. Waaye nag xataa yax diya nii, Yàlla nee na xataa yax diya nii boobu ñu wax ne dañuy xaar Yàlla jubal leen. Wa innahu naka seen wax jooju min alaamati shaqaa, mu ne ban mandargay texee di la. Wa xislaani gàcce, wa tamsil basira, xol bi dina lëm, dañuy lëndëm xol ba. Mu ne ko ak ban? Mu ne ko soxna si may topp muy daagu may daw di tap tap naaru góor bi ba furit yi génn te dabu ma. Mu ne ko àdduna. Mu ne jëmmi jamono dina ñëw, mu ne gars yi àdduna dinañ ko topp di ko topp di ko topp di ko topp ba fàtte àllaaxira. Mu ne ngir seen biir yi jëmm ji lañuy farataal ba fàtte seen biir bàmmeel, ba kenn ku ci dem biir bàmmeel lii conservé sa jëmm ji sax doo ko fi fekk. Xanaa xamoo jaam ci jaamoom am na loo xam ne dina conservé jëmmam ba dut fu nëb. Yàlla bind na koo xam ne buñ ko suulee jëmmam du nëb, bind koo xam ne buñ ko suulee jëmm ji nëb, bind koo xamante ne buñ ko suulee jëmm ji day tajliyaat tasrufaat ci bërëb yu bëri, te bërëb bu mu tasrufaat njëriñ la ci dëkk, njëriñ lay doon ci dëkk. Maqaamante wante ku weddi laajal bolom basiira yi nga xam ne jàkkaarloo nañu xiyaam yi, jàkkaarloo nañu xiyaamu layl ak xiyaam yi.